Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ama.
Comme keroog état de forme mu ak ni muy bëree.
Non.
Ak physique.
Non, day gën a liggéey. Ama instant bi toog waratu ko parce que gone la, ay gone yaakaar ko ginnaaw Yàlla. Ama waratul dafa ëral. Na gën di liggéey ci wàllum physique, di gën a liggéey wàllum musculation, di gën a takk gaa, di xeex, di gën a contact. Ama fi mu leen rek la war a def progressif. Ci xam-xam bëre, ci xeex, ci doole.
Ok, Ama daan ne booy bi nga xamante ne moo fi nekk di balballu, Franc nañ ma ko jox. Sama grand kenn du ko laal.
Waaw, Ama góor la. Li mu wax noonu dama cee ànd, dama ko gëm. Boo tolloo ci liggéey, du amoo moytu làmb amul booba bu góor du amul moytu ci làmb.
Mais
Gis nga boo déggee benn mbër naan du ma jaar kii, damay jaar fii, ay tapet lañ. Ama gaynde la parce que xale la. Ama tey képp ku xam sport, xam làmb, xam nga ne Ama mën naa daan Franc, Franc mën na daan Ama. Parce que ñaari xale lañu.
Mais gars yi ne est-ce que newul yaram bee tàng, est-ce que ne nekk na li mu gëm moom?
Ah, kon jarul mu koy wax. Bu fekkee gëmu ko, jarul mu koy wax. Bu fekkee jar gëmu ko, jarul mu koy wax de. Waaw. Waaye dana xam naa ne moom moo ko Franc moom bu ko bëggee mën nañ koo fay le 90 millions. Mu dem yokk étage ba. Franc rek yokk étage ba.
Ama rawul Franc.
Non, lambu léegi ay rawante amu fi. Tey Ama pare na ci, pare na combat ma Gris Bordeaux. Bu toogee 6 mois bëriwul, pertement la. Balaa caag mën naa tocc ci, mën naa jël avance Franc yokk ci compte bi. Préparé ci beneen mbër. Parce que Ama ni bu toogaatee ni day perte. Comme as xam nga làmb, mbër mi bëri ci un an ñaari combat, kooku moo ëpp bénéfice. Waaye mbër mi bëri at benn at benn combat, non non.
Est-ce que Franc war na rejeter boobu offre?
Franc lu muy daw ci Ama, xanaa daa ragal Franc. Franc da bu moytu Ama bu yeboo waa Parcelle génn ko.
Kon daal Franc amul dara lu muy tiit ci Ama.
Franc bu amee lu muy tiit ci Ama, na ko waa Parcelle génn Parcelle, parce que xam ni Franc kon li muy diwoo, li muy xeeñ diwoo ko. Franc bu amee mbër mu muy ragal, na dem Casamance dem bay ceeb. Franc 1 mètre 90 la. Franc xale la, Franc budda la, mënut a ñàkk. Kuy Eumeu Sène la bëggoon. Rek Eumeu Sène na ko kaa ñu bëre. Kooku kay jaadu na.
Loolu cadeau la.
Ubbil na cadeau, ubbil na ko porte. Léegi nan na jéem a daan Ama Baldé bu ko mane. Waaw.
Bu jëlul Ama.
Day année balance rek. Parce que dama lay wax nag, Franc ak Serigne Ndiaye dañoo naqaree wutal adversaire jamono bi ñu toll nii.
Général Malika.
Waaw, ak général Malick dañoo naqaree wutal adversaire. Parce que am nañ doole, mën nañoo bëre, te li gone man lañ man. Te lamb léegi jii daa bëri ay teggente. Da ngay laal fi yéen la fi wóorul, nga wiiri wiiri. Waaye booy bu ñu doon bëri seen biir la am lamb di gën a neex.
Ok. Gris Bordeaux fu mu jëm?
Man dégg naa ci ay rumeur ñu ne Gris daa lekk avance Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw.
Loolu mooy yowmal xiyam. Mooy jóge safara dem naaru jahannama.
Gris Bordeaux Sa Thiès.
Mooy jóge safara.
Foofu mun fa am dara.
Gris. Laa ilaaha illallah. Sa Thiès da bu ko Gris daanee, li mu liggéey ci 20 ans yi yëpp day mel ni mu toog ginaar gi ba mu ñor xëpp ci suuf. Sa Thiès xalaatu ko sax. Ñi déggu ma la Gris Volkswagen bu paan la. Kii ma gis nii muy naan café. Ñu daan ko ma dem tëdd naan café. Xam nga ne li ñu di safu ko.
Ok. Mais bi combat boobu bu taxoon taxawaayu Sa Thiès la
Jàpp ko daan ko si 2 minutes. Gris, Sa Thiès da ko war a jaxase jóge jëlee ko fa. Waaw, Sa Thiès dafa mën a bëre. Sa Thiès dafa mën a bëre. Sa Thiès mbër yi dàq géej bëre géej waaye ci la bokk. C'est que nag mbër lamb ji nekk ni nga koy bëree. Mbër bu xamee dem buñ ko taxawloo. Ñi ko taxawloo contre Eumeu Sène ñoo ko daan. Waaw, ñoom ñoo ko daan. Ñoo naan ko suural grand bi. Grand bi daa mën a bëre. Nangam nangam patiti patata. Te grand bi xaaru ko woon loolu foofu.
Kon da nga jàpp consigne léeg-léeg dafa war a xaar mbër mi jël ay décision.
Gis nga làmb dafa bëri ñuy ànd ak mbër te xamuñu dara. Wallahi fii dafa bëri ñuy wax ci micro yi te dañoo xamul làmb, xamuñu làmb, xamuñu sport, xamuñ, dañoo xamul da maanaam dañoo xamul ci dañoo xëy rek force affaire yi rek. Waaye xam nga lan mooy làmb, xam nga lan mooy làmb, nañ waxtaan ci côté technique, frappe, musculation, contact physique. Loolu moo tax ñu naan mbër, ñu naan mbër. Gis nga mbër bu complet mooy mbër mu am doole, Am vivacité, mën a xeex, mën a moytu, mën a bëre. Nga wuti ñaan. Mbër mu bëre mun gis nga mbër mu mën a bëre am doole day neex a ñaanal. Xul woo sax boo ko bindee mu daan. Te am fit. Waaye boo tapetee amoo doole, amoo condition physique, gaawoo. Yow boo takkoon galaaj yi ci Sénégal yëpp doo daan kenn di. Dafa bëri mbër yoo xam ne wallaay dañuy lijjanti lu ñu yóbbu seen kër rek, ay xamuñ dara.
Ok, fu may jeexale yow ñu ñëw ci beneen actualité mooy Boy Niang keroog taxawaayam nan nga ko gisee?
Ah, c'est normal. Ama mooy Boy Niang, Boy Niang mooy Ama. Seeni papa la woon Pape Diop Pikine, tey histoire Pikine. Fodé Doussou Ba la woon, Pape Bosco Sow, Pape Diop Boston, Mansour Diop, Papa Balde, Balde Bey 1. Tey booy buñ mujj poussé bu mu réer na rafet, ñu xam ne Ama day lekk wërsëgam, Boy Niang day lekk wërsëgam, ñu bokk ndey ak baay. Pikine li ñu def keroog man sama xol da cee sedd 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 boo xam ne. Parce que man deret bee daw nag du ma la nëbb. Deret Pikine ay daw ci man. Yëmbal gii kayit juddu aw ma ko fi de. Fa ñoom Ama amee kayit laa amee kayit. Keroog bi Baboy taxawee, xool Baboy Eumeu Sène ñaata at lañ gëj a wax.
Yàgg na.
Xoolal Sokh ak Eumeu Sène. Keroog ñëpp ñëw déggool ñëw ñu booloo doon benn. Gis nga saa bu ñu jubóowee rek Yàlla def barke. Parce que sunu borom bëggul xiiroo ŋaayoo.
Mel mbooloo mooy doole.
Ah laay laa Pikine bu ñu booloowee lu ñu yóotu jot ko. Mafia bi Pape Sarr moom dama koy wax mention terrain bi Pape Sarr. Parce que dégg naa ci benn vidéo mu ne li ma doon xeex 10 at am naa ko tey. Te loolu mooy Pikine. Ngay bëre mën su Jóob taxaw, Baboy taxaw, Eumeu Sène taxaw, ñëpp taxaw, ñëpp ñëw. Loo tapet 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 xanaa amoon ci mukaayu mbër. Bu mbër mi amee 25 personnes exemple, war na am 11 personnes yoo xam ne bëgguñu seen bakkan, ay der la ñuy doon.
Gaynde.
Ay gaynde. Yéen 11 personnes yi nekk ay borom bopp. Xeexkat yi ñooy war ñooy ñoom xeex lañ leen doyee. Borom bopp yi bu bëri lañ leen doyee. Làmb noonu cumikaay mbër noonu la war a mel. Waaye bu ñëkk nekkee ay yambar day ñëw cumikaay bi nangu seen galaaj yóbbu ko. Bu ñëpp nekkee ay borom bopp nag dañuy ñëw cumikaay bi nangu seen bopp. Léegi borom der yi fu ñu lay doyee mooy bu ñu nekkaa leen xeex ñu buuxante. Ñoom xeex du buuxante lañ leen doyee parce que ay dof lañ. Borom xel yi nag ñoom lañ soxla ci terrain bi waaw.
Macha Allah.
Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.